Yàlla yeggale ci darajay Seydina Muhammad. Ndax yéen nag ñu am kóllëre ngeen, ñu baax ngeen, te yàlla na leen Yàlla lafal cet. Xat Diop nee na kontaan na ci yéen, Mama Diop kontaan na ci yéen, waa kër Maam Fatou yëpp kontaan nañ ci yéen. Jamono ji nag moo xat ak mbir mi it gàtt, waaye bu nu sañoon bu ñu koy defaat ay waa kër Maam Fatou dinañ fi teew. Xale yi nag dañ fi nekkul, waaye bu nu sañoon bu déwénee yal nañ ko fekkee ñun ñëpp, bu ko defee waa kër Maam Fatou mën fee teew. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Xam nga bés bi ñun moomuñ ko, loo moomul nag loo ca barkeeloo rek doy na, war naa doy boog. Kon dañuy barkeelu rek di sant sunu borom bu baax a baax a baax, waaye itam di sant mbooloo mii nga xamante ni ñooñu jaral ñuy bàyyi suñu lépp bu la 8 mars jotee di ñëw saafoonteeg yi ñoom, muy groupement bokk sa sopp sa jëkkër. Waaw, bu ñu ko waxee ñu ne waaye ñëpp a sopp seen jëkkër, topp leen fële. Waaye xam nga wone bi da ciy baax, jëmmal bi da ciy baax, te loolu nag xeetu jëmmal la li nga gëm. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, waaye itam di sant ñi nga xamante ni ñoom ñoo bàyyi seen soxla yi itam ñëw gunge ñu, muy ànd booloo liggéey, muy mbooloo mu am solo bu takku bu ma am ci ñoom yaakaar itam. Ndax xam nga suñu gox bi yaatuwul, waaye lu ne mën na fee ñëw, lu ne mën nañ koo am bu ñu jéppee jàppoo bokk xëcc mu ñëw. Waaye bu fekkee dañoo tasaaroo nag dara du ñëw. Te mbooloo yi ngeen def su ngeen ko xeebulee rek dina indi dara. Kon ci loolu lañ leen di gën a sant. Waaye ñu ngi mënuñu ñëw ba fii yëkkati fi ay kàddu te nuyuñu suñu xarit, suñu rakk, juge Ibrahima Dème. Xam nga dafa amoon jamono mu tombeek ñu doon def waxtaan fii fi ñu taxaw nii, mu nekkoon ci ay benn phase bu am solo ci dundam, mu tànnoon yoon wu dëgër, yoon wu jafe, waaye it yoonu góor mu tànn ko, ndax su bëggoon lu yomb du tànn yoon woowu. Fii lañu taxawoon ne juge Ibrahima Dème de donte bokkuñu fii la ñuy yëngatu, dinañu takku taxaw jëmmal ko, te loolu musuñ cee jóg. Bu politique jotee ñu politique, ku ne dem sa wàll nga politique, waaye bu taxawoon te jotee diggante mag ak rakk dañuy taxawoon te dañ koy taxaw moom, ndax suñu rakk la, te suñu rakk ju am valeur la, te ñu am yaakaar ci moom lool. Waaye 8 mars la ñuy wax, te dama ne ci njëlbeenu wax gi, wax ji moomuñu ko. Man 8 mars dama am ay soxna, kon ba pare am ay soppe, kon mënumaa jël kenn. Waaye 8 mars buñ koy wax man dafa am ku ci ku sama xel di dem, muy soxna Aysa Fall. Gàcce ngaalaama soxna soos, soxna Aysa Fall muy jigéen ju xam teraanga, jigéen ju yaatu, jigéen ju bëgg njaboot, jigéen ju fonk njaboot, jigéen ju mën njaboot, waaye jigéen ju maandu. Man dama mës a dox taseeg benn góor, maanaam suma moroomu baay la sax, mu may présenté morom ma mu àndaloon. Mu ne ko xamoo kii, kii Lamine Aysa la tudd, xamoo kii? Góor gi ne ko ah, man dama koy gis nii rek mu fi romb, waaye ràññeewu ma ko noonu. Mu ne ko kii mooy doomu mais ndaw soos di fi romb tey muuru rek. Xool ma adresse boobu rek, ndaw soosu di fi romb tey muuru rek, tey nuyoo fu mu toll. Sama yaay bu ngeen àndoon léegi dem marché suba ngeen di yegg ndax nuyoo. Macha Allah, soxna Aysa Fall am xam-xam bu toll ne ñun ba ñuy gone, ndeysaan ñun dem nañu ba génn lycée doog a xam ne ñun dañoo ñàkk, dañoo pauvre. Waaw, ndax xarañam moom, ndax xarañam li nga xamante ni ñun am bëggoon nañ ko te amuñu ko, dina fexe ba gëmloo nañu ne loolu baaxul ci yéen, waaye su ngeen ko bëggoon, su ma ko bëggoon, su ñu neexoon tey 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 ngeen am ko.
Lu suñu morom yi amoon, suñ ko bëggoon, dinañu fexe bu gënee ci ñun wala bu gënul ci ñun, moom xam na ko, dina fexe ba génne ko ci ñun ak ay xalaat yu sophistiqué. Toppatoo nañu, aar nañu, gunge nañu. Waaye macha Allah, jaaraama soxna Aïssa Fall. Kon léegi nag neex na, wax dëgg Yàlla, li olof yi di wax doom neex na ndeyam. Léegi nag neex na, la jigéen ja daan sonn tey jii neex na, gis na ko. Waaw, Yàlla dogal itam xam nañu la góor gu baax ga la taxoon mu daan fanaanee root di yendoo liggéey. Xam nga yooyu yëpp boo ko boolee da ngay sant Yàlla. Kon nanu bokk sant, xam ne àdduna moom lépp a ngi fi. Ànd nag bu rafet baa ca gën, te suñu ànd bi dafa rafet, suñu ànd bi dafa neex, te seytaane bëgg lu rafet, bëgg lu neex. Waaye nañ jàppoo waay. Ah, bi may ñëw ndeysaan dégg naa damaa xaw a sañse, jigéen ñaa ngi ma dar. Ah, xoolal mbooloo mi taxaw, waaye loolu sedd na xol. Waaye lépp lu ko waral ànd tax ak juboo ak déggoo. Conférence la ñu wax nag, damay gàttal yemale fii di wax ne am na loo xamante ni bëggoon nañ koo def ci bés bi, waaye jot mayewu ko, doole mayewu ko, am am mayewu ko. Waaye saay buñ fi daan ñëw dafa am loo xamante ni daf ñu fi daan jiitu, waaye bi jàmp ga mu jàmp moo tax jiituwuñu fi. Waaye seen enveloppe day bu ma ko bañ, ma ko bañ a génne ci mbooloo, waaye mu ngi nii ci sama poos, boole kook enveloppe ànd booloo liggéey bii, boole kook nag ma ne bay nag say oom balaa ñu may gàgganti, boole kook enveloppe bu baax bu Adja Maam Aw mii nga xamante ni moom mooy jiite lingeeru Lamine Aïssa Fall yi. Kon loolu lépp bu dajee mu doon ngëneel pour jigéen ñi, ñu barkeeloo ko ci feetu jigéen ñi. Ah, màggal nañ leen, fonk nañ leen, bëgg nañ leen, nopp nañ leen, lépp lu ñu baax rek yéene nañ leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.